Ami site internet Suñu Live TV, li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek invité faram-fàcce bi nga xamante ne kii di Pape Ngagne Ndiaye nag moom moo ko dalaloon, moom patron des médias bi di wuyu ci turu Bougane Gueye Dany. Moom nag dafa daal di rek mer ba futu rek, waral nag mu yëkkati ay kàddu rek jagleel ko gouvernement bu Macky Sall. Mbir mu ci mel nag évoqué na li nga xamante ne nag moom mooy cas Ousmane Sonko. Bougane Gueye Dany moom nag la mu daal di xam ne rek moo di yaakaar na ne arrestation benn leader opposant nag waru mën a nekk mbir moo xamante ne rek day yàq régime. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di membre Pastef yi nag ñoom ci seen bopp nag ñoo war a créer benn mouvement boo xamante ne rek dinañ bokk ci élection présidentielle yi ñu dënmal ci atum 2024. Moom nag lam ca yokkal rek ne na sorti nga xamante ne def na ko, ndax moom du naa fekk du hypocrite, dafa gis na kii di Ousmane Sonko situation bi nga xamante ne nag moom lay dund jamono ji nekk na mbir moo xamante ne nag mbir mu doy waar la, waaye nekk na mbir moo xamante ne nag kenn yéenewul ko ko. Moom la mu daal di xam ne rek moom am personne ne jot naa waxtaan ak kii di Ousmane Sonko ci ay pàcc yu bëri rek jëmal ci réew mi. Moom nag Sonko lam daal di xam ne rek ne na Sonko nag nekk na koo xamante ne nag ku am ambition la ci biir Sénégal, li ko intéressé nekkul lenn rek lu dul changer système bi nga xamante ne nag moom moo fi nekk depuis jamonoy maam ba nagani. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di ne du mës a souhaité kii di Ousmane Sonko loo xamante ne rek lu bon, ndax bu dul dara rek kii di Ousmane Sonko joxe na lépp lu mu amoon fii ci Sénégal, ndax ñàkk na liggéeyam, ndax bëgg ku mu bëgg Sénégal, ñàkk na ay am na ay problème familial yoo xamante ne lépp rek ci réew mi la daal di jógee ko. Jamono ji nag bu demee ba joxe li nga xamante ne nag moom mooy ab liberté ngir néem wér gu yaramam sax demeetul noonu, wante nag mu ngay def combat boo xamante ne rek combat bu am solo la. Moom nag la mu daal di xam ne rek mu ngay lancé parti bii di Pastef ñu jéem a créer ab mouvement boo xamante ne rek dinañ am benn candidat yu leen représenté ci jongante élection présidentielle yi ñuy dënmal. Ba tey rek patron des médias bi nag la mu daal di xam ne waat rek ma ngay lancé Ousmane Sonko nag message bu am solo. Moom nag la mu daal di xam ne mooy kii di Ousmane Sonko nag na arrêté li nga xamante ne nag moom mooy xiifal bi nga xamante ne mu ngi koy am, ndax sénégalais yi dañoo soxla ku mel ni moom, ndax xeex na xeex na jox na lépp Sénégal. Kon nag yoon la Sénégal nag daal di koy jox moom tamit njukkal, delloo ko njukkal. Moom nag nee na lépp loo xamante ne rek day taaral démocratie rek, kii di Macky Sall nag war na mën a bàyyi nag ñu daal di bokk ci élection yoo xamante ne rek élection yu bañ a am xàjji ak seen. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di ne bu fekkee ne compétition bi nag dinañ ko def sans Ousmane Sonko, moom du mus a kontaan, ndax il faut que rek kii di Ousmane Sonko arrêté li nga xamante ne nag moom mooy xiifal bi, ndax jeunesse bi ci boppam nag dañoo am yaakaar ci moom, dañ ko bëgg am ci moom espoir bu mat sëkk. Kon nag ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy ndawu Pastef yi nag leen dong nag lañ war a am comme plan rek, fexe rek ba seen parti bi nga xam ne gouvernement bi nag soxor wala iñaan peut-être moo tax rek mu dissoudre mbir mu nu mel, ñu jéem a créer benn mouvement boo xamante ne dinañ bokk ci jongante présidentielle yu ñu dën ma, ndax Pastef dugg na ci taarixu politique ba noppi de. Kon nag kenn mënu ko cee génne. Bougane Gueye Dany nag moo daal di xamle mbir mu nu mel.